Daal di koy nag door jotaay wax sa xalaat wàllu local yi, bokk na ci itam li aju ci wàllu marché bi, waaye wàllu Covid bi. Ñu jël auditeur bu jiitu ci ligne bi. Allo.
Mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom. Mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa dootuma bàyyee. Bàyyoo ki la rekk xam li ci wéet wuy wéet.
Ah, 88 628, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Mouhamadou Moustapha Pierre El Mahdi, Kaolack.
Ñu ngi lay nuyu ak waa Kaolack.
Na ngeen def, ça va bien?
Waa, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Très bien, merci.
Ok.
Bon, pour lu jëm ci élection locale yi, pour man damaa ne ñàkk a dëggu ci ni ñu doxalee état bi yore doxalinu réewu jaamu Yàlla bi ñu dëkk moo waral report date élection ak yokk ak mandat conseillers locaux yi mbaa bu député yi askan bi fal, sans compter dépense yi loolu àndal. Te loolu di jur aussi ñàkk a sakkanal gafa askan bi. Mu nekk loo xam ne dafay war a dëñ, ndax man gëm naa ne pouvoir exécutif, état de l'excellence en toute fidélité la war a incarner. Ñu war xam itam ne lu weesu benn élection ci at bi ci suñu réew nekk na loo xam ne jaaduwul. Kon pour man, 2021 ñu organiser ci local yi, 2022 ñu organiser ci législative yi, mooy yoon, yoonu dëgg ci buy woote transparence. Su dul loolu, moi je pense que mbir yi teguwul ci yoon, parce que seen intérêt bopp ñoom ñu nekk ci nguur gi moom lañ ciy doxal. Te loolu yëpp, c'est dans le cadre, comment ça s'appelle encore, du troisième mandat boo xamante ne bi leer na ne dañ koy sakku, parce que à chaque fois seen nit ñi moom la ñu woote. Jërëjëf.
Ok, ñu xaar keneen ci ligne bi ku ko wutu, ñu jël ko, Pape Lay, ci 88 628 98 98. Beneen auditeur, ñu jël ko ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Waaw, l'homme d'ici la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi woote fii nag frontière.
Waaw.
Waaw, di bëggoon bokk ci débat bi rek.
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw, mais Dinguiraye laa dëkk nag, l'homme d'ici Dinguiraye.
Waaw, Dinguiraye, waaw.
Waaw, ma bëggoon àddu ci élection locale yi rek.
Waaw, ñoo la ñu déglu.
Locale yi moom, nañu dimbale ñu respecté ñu, ñu organiser ñu élection locale yi. Parce que Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Sonn nañ coono boo xamante ne te maire yi nga xamante ne ñoom lañ dénk local yi, ñu ngi koy teg askan wi. Li ma wérte wóor, bu local yi buñ ko organiser woon tey, nit ñi dem élection, ñu bëri danañ wàcc. Parce que caxat caxatee nañ alalu askan bi. Bépp suuf boo xamante ne askan bi ñoom ñoo ko moom, maire yi caxat caxatee nañ ko. Askan yi sonn nañ de, Oustaz Adama Ndione. Wallahi li nga jëm, askan yi sonn nañ. Bu fekkee rek ni da ngay wax rek sa axulaay taala, nga wax sa diggante ak Yàlla. Wallahi li nga jëm, askan bi sonn nañ. Àll bi yëpp jaay nañ suuf si. Béykat yi sa amatuñ fu ñu béy, sàmmkat yi amatuñ fu ñu sàmm. Loolu yëpp maire yi ñoo ñu ko teg. Nañu gëstu, nañ gëstu askan bi, askan bi sonn nañ de, Oustaz Adama Ndione. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ok, ñu xaar keneen ci ligne bi. Ci wàllu local yi la doon wax, kon ñu jëlaat keneen, jël ko biir réew mi, bitim réew. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Mame Adama, ñu ngi nuyoo, man la Gassama.
Gassama, ñu ngi lay fay, waaw.
Waaw, Mame Adama de, xam naa ni koor gi daal, li ñuy wax état bi, même suñ doon fay nit ñi salaire 100 000, dund bi fekk wàññiwuñ ko, duñu am li ñu soxla ci nit ñi.
Te nit ñi leen dawal yërmande, xam ne ci weeru ngën bu ngën bu gën lañ nekk. Weeru yërmande. Ku ci mën a profité def ci lu baax, Yàlla fuula la. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Yar nañ ci lislaam, xam nañ li ñu wax ci mbaax, xam nañ li ñu wax ci weeru koor. Kuy liggéey sa bopp nga liggéeyal, fa ñu jëm ko lu fa waay yóbbante, soo demee nga fekk ñu duubaloo ko. Kon bokk ñiy yokk prix yi, nañu xam ne ay Sénégalais lañu. Nit a ngi woor ba ngoon jot, du am sax 10 dërëm yi mu jënd glace. Yaa ngi toog sa kër, defar sa bimto, defar say lekk bay tuuri. Nañu xalaat, xam ne ay jullit lañu, jàppalante. Yokk bi ñuy yokk du ñu yokk, daf ñuy wàññi rek. Nañu xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Ñii ñëw di jënd si ay Sénégalais lañu, ñiy jaay ay Sénégalais lañu. Weeru yërmande la. Lu ci waay profité nga am ci loo ci warul am, soo ko lekkee dina la indi problème. État bi, li may wax, ministre bi yore njaay mi, njënd mi, nañu génn seen agence yi ñuy xool nit ñi ni ñuy jaayee, prix yi nga xamante ni valableul. Tant que taxawoon ci loolu, kuñ fay fay salaire u 150 000, nga nar a fay oka rent, fay courant, jàppale say doom, marché bi mu yokk dina métti. Bu jàmm xewal adam.
Ok.
Nañu dimbalee.
Waaw, jërëjëf. Loolu mooy jàngatam sëñ bi Gassama Pape Laye. Ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Ñu jël diggante biir réew mi ak bitim réew, wàllu local yi, Covid 19 bi ba ci marché bi ak seeraay yu yenn ci ay produits gannaaw waxtu yi ñuy dese jëm rek ci koor gi. Ñu jël keneen ci ligne bi.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee. Bàyyoo ki la rekk xam li ci wéet, way wéet, way Wéet.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
El Hadj Adama.
Waaw.
Honorable député la de président directeur général bu Sud FM.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di leen ñaanal jàmm. Di wax rek Adama, shahru Ramadan al mubarak bi, weer wi teru na. Li des gars yi ñëpp ñu ngi koy séentu boobu ba léegi, xëy na peut-être balaa minuit wala suba jàmm rek, comme ko Oustaz waxee léegi. Adama. Président bi na góorgóorlu. Toujours ma wax ko fii. Ñëpp xam ne Macky Sall biir PDS ah. Ma ne biir PDS la nekkoon.
Waaw.
Ak fi mu jaar rampe ba nekk président de la République, loolu ay caaxaan daal. Institution fu nekk Ablaye Wade dugal na ko. Su échecgee rek daanaka libéraux yi bay bu ñu teg leen à côté. Moo tax foofu laay waxee, ñu bari nag duñu ma comprendre, parce que man yow yàgg ngi ngaa def émission bi, mosoo dégg mooy tontu doomu aadama. Lu ma wax rek am na fu ma ko teg, te émission bi tontu di tax koo jóg. May wax président bi mu respecte démocratie. Démocratie toujours moo wax ne amul prix. Ku ko weddi laaj ko Thomas Sankara ak ñoom Blaise Compaoré. Blaise Compaoré nga ne ñu làq Côte d'Ivoire, dañ ne ko miig mbaa nga génn dëkk mu noppi. Démocratie amul prix, toujours ma wax ko fii nag. Xale yii li xaar ma jàkk di waxoon ku leen juróom yërëm leen. Président bi na xool programme ndaw ñi, na xool programme ndaw ñi. Sénégal problème mooy ndaw ñi ñoo liggéey tu def ñu dara. 1978 mooy bi may ñëw Dakar, dañoo ñëw rek fekk fi Senghor. Senghor bu presque doo xaar sax nga ay 21 ans, parce que boobu carte d'identité il faut nga am 21 ans pour nga majeur. Mais boobu da ngay ñëw rek di liggéey normal. Abdou Diouf ñëw mu xaw a tane. Abdoulaye Wade président bu ñëwee dafa dem Qatar, dem Dubaï, fu ne mu dem fa pour wuti xaalis dugal ko ci réew mi, bañ naan l'argent sale. Mais xaalis bi yëpp gis nañ Abdoulaye Wade li mu doon indi ci biir réew mi, ay milliards la ci dugal. Donc président Macky Sall moo wuti, war a wuti ay milliards pour dimbali nit ñi. Nit ñi sonn nañu kii Adama. Billaahi, Sénégalais yi ñoo sonnal seen bopp. Te président bi sentir na ko. Ñii génn barki dem Ousmane Sonko génnewu leen, coono askan wi moo leen génne. Président bi ne yeewu te dimbali nit ñi. Nit ñi sonn nañ de. Jërëjëf.
Waaw Pape Laye, ñu daal di wéy xaar keneen ku ko wutu ci ligne bi. Biir réew mi, bitim réew, 88 628 98 98.
Soxna yi fanaan Soxna yay fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bidante, loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet.
Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongo Cheikh Diop Yabatil moo lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di la siyaare, di nuyu sa technicien.
Waaw.
Di nuyu mboolem ku wax sa xalaat rek. Di wax président, wax fa dëgg Yàlla, gàcce ngaalaama la nga xam ne lam jële woon ci Ablaye Wade, muy lépp loo xam ne ni muy liggéeyal réew mi, président Macky Sall, gàcce ngaalaama mi ngi koy def ci réew mi. Li ci des kay mooy élection yi. Bari na li ñu toll tey ñi ñuy wax ñoo xam ne naan élection, élection, élection. Tey ji bu ñu ñëwoon léetam ñu ne la ca des, ndax élection am na ci ñoo xam ne nii opposé bi, am na ci ñoo xam ne nii jëkkagul, ndax am na ci ñoo xam ne waaye gis nga fi ñu toll tey jii, man su ma doon président, li may def dama leen koy yombalal nag ñu dem élection. Waaye gis nga bu ñu demoon élection fi ñu toll tey jii, ñoom ñuy wax ñëpp tey jii, maanaam yuuxu doon a juubu fuñ ko foogewul de. Ndax élection yi tey jii am na ci ñoo xam ne tey jii Benn Bokk Yaakaar ak fañ nekkoon démb ak barki démb fa lañ nekk tey jii. Ndax am na ci ñoo xam ne nit ñi dañoo xam naan liggéeyul, waaye am na ñoo xam ne dañoo liggéey seen maire yi ba ñëpp xam ne liggéey lañ seen maire yi. Noonu de fii ñu nekk tey jii, Moustapha Diop, kenn ku ne xam ne liggéey maire, liggéey na maire bu Louga. Thierno Diong, kenn ku ne xam ne liggéey na fii mu nekk ci commune bi ak yeneen ak yeneen. Ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye, ñoom ak ñun ñëpp tey jii liggéey nañ. Kon tey jii ñii li ñu wax tey jii, am na ci ñoo xam ne fi mu toll tey jii xam nañ ndax opposant boo xam ne fi mu toll tey jii bu reliquat bu taxawagul amagul. Kon loolu nañ ko xam bu baax a baax. Gis nga fi mu toll tey jii, li Wolof Njaay wax rek, coow moom buñ jibee kenn ku ne da nga wax yaakaar ne yaa man, yaa man, yaa man. Waaye daal li Wolof Njaay di wax, nañ dem ci làmb ji rek. Li Wolof Njaay di wax naan duuma ku mën sa morom duuma rek, nañ dem ci làmb ji. Waaye daal président daal moom liggéeyal na réew mi liggéey ko war, ndax fi mu toll tey jii la may wax toujours ba di ko wax rek, kenn du doo dégg ñu naan mukk lii troisième mandat bu fi amee rek la ñuy wax, troisième mandat du fi amee. Moo la waral nga xam ne duñu wax mukk président liggéeyal, te président liggéeyal ba Sénégal yi ñëpp xam ne liggéeyal na leen. Jërëjëf Adama.
Jàngatam joxe na ko sëñ bi Cheikh. Ñu xaar keneen ci ligne bi, Pape Lay, ñu daal di koy jël 88 628 98. Allo, salaamaaleykum.
Allo Adama.
Waaw.
Adama Ndione waay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu waa Ndiaye.
Adama.
Waaw.
Man de benn affaire moo bëgg a jaaxal. Jumaay Dakar ji nga xam ne jumaa joo xam ne état bi ko réalisé, jox ko musulman ñi ci julli. Ñu ne ko rapporté ko nii rek ba kañ? Ba kañ? Mais bu dee ay mesures barrières lañ wax ne kenn ku ne dund ak feebar bi. Mais bàyyi nit ñi nii bu waxtu julli jotee ñu dëkkee côté di tol talaana fu ñu fay dem di ñàkk ñu jullee. Nañu dimbale ngir Yàlla ñu ubbi jumaa ji. Jumaa ji kenn moomu ko. Jumaa ji Sénégal yëpp ñoo ko bokk. War ñu ko tëj nit ñi di tol talaan fu ñu jullee. Ministre de l'Intérieur ci boppam mën naa jël ay policiers ko teg ci buntu jumaa ji, kuy dugg buntu bu ne mu teg fa ñaari policier, kuy dugg jël mesure takk sa masque, bu ñëwee daal sa seen julli. Bu fekkee ne loolu doy na nga dem nga bañ fa dugg, waaye tëj jumaa ji ñu lu mat 2 at, man de rafetlu ma ko. Jumaa ji kenn moomu ko. Gouvernement bi na wax ñu ubbi jumaa ji, ku ci ku gëm Yàlla, gëm l'islam nga dem di fa julli ji. Boo gëmee leen nga dem feneen di fa julli ji, mais jumaa ji waruñu ko tëj ñu continuellement. Tëj ko ba ay yëfu caay-caay dafa def ñu ko fay def di ñaaw yooyu, dafa ne loolu ñaaw la. Buñ ko boon nit ñi dafa dugg fréquemment, dafa nga day fa toog ba ay góor di fa defal di jëf ñaaw yooyu. Nañu ubbi jumaa ji ngir Yàlla, nañ ko ubbi, jël ay mesures de barrière. Ku bëgg a julli ji nii nii ngay def, ku ko mën nga dem julli ci kaw wala nga defee leneen. Ku óoluwul loon nag nga dem toog, waaye nag tëj jumaa ji ni làpp rek. Même féete suñ ko boon affaire entretien donc dañ toogal lu ma ñaari di ko entretien du tax mu kii. Ñu ubbi jumaa ji, man daal loolu sama naqar rek, man ko dinaa ko déploré nag. Nañ ubbi jumaa ji li laa war a jumaa ji kenn moomu ko, musulman yoo ko bokk. Nañ ubbi jumaa ji, jërë ngeen jëf.
D'accord, ok, mu nga ko Pape Lay. Kon nag ci moom la ñuy yemale jotaayu xibaar yi. Jaajëfal ñi jot a jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi. 22h Habsa Elimane Wane ci xibaar yi ci yaatal. Jaajëfal bu baax Pape Lay Dieye, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen.